Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné.
Bismillahi rahmaani rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Mbokk yi tedd yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu di ziare mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ak kilifa aada yëpp, bàyyiwuñu kenn. Amaan mbégte bu baax a baax nag dellusi seen jotaay bu bees bii nga xam ne mooy Addiinu Nasiha, di émission boo xam ne mu ngi am fii ci seen Ali Imran TV, ñu ciy ànd ak ay borom xam-xam. Tey jii nag noonu leen ci ànd ak al oustaz Alioune Sall ci jotaay bu bees bi nga xam ne ñu ngi koy doog a door tey jii, di ko ubbeeg oustaz Alioune Sall. Kon oustaz, ginnaaw bi nga xam ne nuyu nañ la, ziar la bu baax, dañ lay jox kàddu gi rek nga nuyoo, ñu doog a dikk ak yow ci jataay bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëriñ Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ñaan Borom bi, ni nga ko waxee léegi, sa numéro bu njëkk bi, numéro ci topp yëpp, Yàlla na am barke, am tawfiix, am njëriñ ci ñun ñi koy def, amal njëriñ ñi nga xam ne ñoo koy seetaan. Di leen jégalu ci soj mi nag.
Jërëjëf oustaz ci nuyoo bu tedd boobu. Ni ñu ko waxee woon rek, noonu la ñuy dikkee ci jataay bi tey nag. Mbokk yi, ci wàllu labirante bi ñu ngi ci ànd ak oustaz, waaye ci wàllu set, ndax xam ngeen ne laab lu am solo la ci ab jullit, ndax nit mënut a jullite amutuk laab. Kon te yu bare bari ci nit ñi léeg-léeg loolu da leen di dal, du ñu xam naka lan war a laabee, ba ñu bare bari léeg dañuy am kersa di ko laaj. Mu mel ne kon ñi ak oustaz bi nga xam ne bu ci tontoo rek, tontu boobu dina doy ci képp koo xam ne soxla ngaa xam ci li wàllu laab. Kon oustaz, fi ñu bëgg a ñëw ak yow tey ci wàllu sangu set, ndax xam ngeen ne léeg-léeg ci réew mi nga gis koo xam ne dana dem ba nekk mag, ñu di ko jàngal naka la ñuy sangoo set, te fekk am na njaboot. Léeg-léeg da nga gis koo xam ne bala ñu koo jàngal laab, borom këram day génn àdduna ba mu toll ci war a muuru, te yooyu yëpp mi ngi jànkoonteeg moom di ay jafe-jafe ci sunu réew mi, mu jëm ci sàggane xam-xam. Te loolu léeg-léeg dañuy yóbbee ci nit ki waroon a solu dàllam xam lu ji seen bi ñëw ba ci këram mu xamal ko li mu bëgg a xam ci wàllu diineem. Kon oustaz, ñi ngi lay laaj sangu set naka la ko ab jullit di defee?
Alhamdulilah, jërëjëf ci sa laaj bu am solo bi, waaye jërëjëf ci ubbi gu am solo gi. Wolof mooy wax sangu set, di wax sangu farata, di wax sangu janaba, tudde ko tur yu baree baree bari. Sangu moomu itam dafa bari. Moom la ñuy defal ab néew, kuy armal pour aji Màkka moom ngay def, ku noppalu bay bëgg a dem tawaafi moom ngay def, bu ajjuma jotee bala ngaa julli ji juma moom ngay def, jigéen ju gis baaxam ba baax ga set ca moom, moom lay def, jigéen ju am doom ba deretam set ci moom, moom lay def, jëkkër ak jabar bu ñu séqee ba ñu noppee kenn ku nekk ci ñoom moom ngay def. Loolu moo tudd sangu set wala sangu janab wala sangu farata. Ginnaaw nag fu ñu toll di ko def, daa war a mokk, daa war a mokk. Mokk gi mooy ñu mën koo jàng, xam ne ginnaaw lii lépp dañ ko koy def, kon moom du lu tuuti, daa ànd ak ñun. Te it dafa am njariñ ci zahir ni mu amee njariñ ci baatin. Kon ki koy def, bu fekkee dafay sangu set, su dee sunu toilette yi du ko def nañ ko daan def mu njëkk, xubbeeku fële sangoo fii. Ndax bu njëkk xam nga toilette yi suuf la daan doon beeñ, doo taxaw fii xubbeeku fi sangu fi, ndax da ngay ragal sobe si taqaat la. Moo tax da nga daan xubbeeku fële sangoo fii. Léegi nag suñ toilette yi fi nga nekk ba taxawee, bu ndox mi ñëwee day jàll. Kon kii sangu set mën naa taxaw ci benn place, li tàmbalee ci jumba xam ba ci bëtu óomam, day àgg suuf raxasu. Comme dafa yor jana ba day àgg suuf raxasu, bu raxasoo ba noppi siggi taxaw Rag li ci jumba xam ba ci bëti óomam. Bu ko defee ci kanam, am na ñu ne mën na ko def ci ginnaaw. Loolu mooy moom lañ tuddee subbeeku wala xubbeeku. Nu lañ koy defee. Bu dee sax am néew la ñu sangit, nu lañ koy defale. Ginnaaw bu xubbi ko ba noppi nag, mu daal di jàpp. Jàpp loolu nee nañ jàppul benn benn lay doon. Day raxasu benn yoon, gallax ndiku benn yoon, sarax ndiku benn yoon, fiiru benn yoon. Fiiru mooy ñandee ko ndox mi pour mu génn. Sëlmu benn yoon, raggaat ay loxoom ci cat li ba ci conc yi benn yoon, ndeyjoor ak càmmoñ, masaa boppam dem ak dellu si, def ay noppam te dëngal nopp bi mu fekk si loxo bi, bu gauche ak bu droite. Léegi nag bopp bi mu demoon masaa dem ak dellu si, da cay dellu si waat nag, def ca ndox ba mu tooy xepp. Waaw, def ca ndox ba mu tooy xepp. Bu dee jigéen yor ay létt yoo xam ne létt yu bokkut ci bopp bi la, mees ak ay mbokkam, su boobaa da ko war a firi. Bu fekkee du mees ak i bokkam nag, da cay dugal baaraam yi rek, ràcc ko mu deñ, ràcc ko mu deñ, waaye daa war a tooy xepp moom bopp bi. Su noppee ci bopp bi, bu ko neexee mu daal di xaaj jëmmam, ragg wetuk ndeyjoor gi ci kaw ba ci suuf, xaaj jëmmam, ragg bu càmmoñ bi ba ci suuf. Su ko defee daal di ragg ginnaawam, ragg biiram, mottali tànkam, tudd baati sedd yi, sangu ma daal di jeex. Nii lañ koy defee ci koo xam ne ki yaa ngi koy def. Bëri na ay riwaaye nag, waaye bi ci gën a yomb bu ñu ko indee rek, mën naa am ci des yëpp dugg na ci biir. Jërëjëf ci si laaj ba am solo bi.
Jërëjëf oustaz ci leeral boo am solo boobu nga leeral ci sangu set. Mu mel ne ñu bare bari war nañ ci bàyyi xel, ndax lii dafa nekk loo xam ne waxtu wu ne da ngay gis nit di la dab wala mu lay yónnee message di la laaj nun koy defee. Ñu bare bari am nañ problème bi, rawatina lenn ci jigéen ñi. Léeg-léeg bu leen sobee dalee ban toll ci set, problème bi mooy nu ñuy sangoo daf leen di jaaxal. Da nga ci gis ko am day jàpp ne moom su paree rek mën naa continuer activité yam doon def sans mu sangu, te loolu ñàkk a xam diine nit ki la. Te ab jullit lépp lu muy def da ko war a xam, ndax diine ji ñu nekk diine xam la. Bu ko defee ponk boobu oustaz andi ci wàllu sangu set lu ama am solo la. Dafa mel ne ki nga xam ne mi ngi ñuy seetaan, léeg-léeg xelam day laaj ndax kon li mu doon def am nay farata ak i sunna, am loo xam ne tey jii bu ko bàyyi woon sangu ma yàqu na, wala njàpp mi ci biir su fekkee ne am na benn ponk bu ci yàqu day yàqaale sangu ma, wala njàpp ma kese moo yàqu, oustaz?
Jërëjëf. Ya cay farata mooy yéene. Ya cay farata mooy yéene. Bu yéene amut, sangu ma baaxut. Bu ñaaral bi, yaram wépp daj ak ndox. Bu amee fu tooyut, sangu ma baaxut. Bu ñetteel bi, bomb gi muy bomb aw yaramam. Ñett yi ñoo cay farata. Bu bombul yaram bi, xanaa sotti ci ndox mi rek, sangu ba di wér. Kon ñett yi moo cay farata. Ndax njàpp lu yàq li day yàqaale cangaay li? Déedéet. Cangaay li moom luy toj sangu duñ ko jàng ci téere yi. Luy toj njàpp la ñuy jàng. Kon su boobaa njàpp la mooy yàqu, waaye cangaay la moom yàquwul. Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Jërëjëf oustaz ci leeral boobu. Dafay mel ne kon tey jii suñ premier numéro ñu ngi doon waxtaanee wàllu sangu set. Oustaz indi na leeral yi nga xam ne moom la wax ci sangu set. Mu mel ne kon ki nga xam ne mi ngi bàyyi xel di ñu seetaan na xam ne nii la ñuy sangoo set, mu bàyyi ci xel bu baax a baax, mu def ko bind boo xam ne daf koy jàng bu beneen yoonee mu mokkal loolu, ñu doog a jàllaat ci leneen. Ndax émission bi mbokk yi dana dalal oustaz yu baree bari, dana waxtaan tamit ci thème yu baree bari lu jëm ci wàllu diine ji, waaye lu jëm ci ni ñuy dunde sunu biir ngir rafetoo bi, yooyu yëpp incha allah seen jotaay bii dana ci ñëw. Ndax diine moom fu mu toll rek di soxla laabirante ak diggante sa mbokkum jullit. Ndax lii oustaz def ci sunu premier numéro ci ad-diinu nasiha lu ama am solo la, loo xam ne ku ci ne rek war nga ci bàyyi xel. Waaye xam naa oustaz, fi ñuy tëjee mooy nga tànnal ñu benn aaya ci alxuraan rek, daal di koy leeralal téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Boo ko defee ñu yóbbuloo ko ba beneen yoon incha allahu rabbul alamin.
Alhamdulilah, bu ñu doon tànn jenn laay, dañuy tànn laay ji sunu borom wax ne wa in kuntum junuban fattaharu.
Ndeysaan.
Mooy li ñu doon waxtaan lii. Sunu borom moo nu ko sant ci alxuraan. Daa wax ne bu ngeen di julli te amu leen ngant, amu leen njàpp, na ngeen jàpp. Su ngeen bëggee julli te amu leen ngant, amu leen Am leen njàpp, na ngeen jàpp. Ba muy wax nag ba jeexal nag, mu ne wa in kuntum junuban, bu ngeen yoree janaba, fatahharu, na ngeen sangu. Mooy laaj jooju kon mooy firndeel li nga doon laaj ci émission bi yëpp. Wa in kuntum junuban, bu ngeen yoree janaba, fatahharu, na ngeen sangu. Su ngeen feebaree nag, mbaa ngeen nekk cib tukki, wala ngeen am janaba te amu leen ndox, fatayammamu, tiim leen. Xëy na mu ngi ci bind yi ci kanam incha allah. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Oustaz ci leeral yu am solo yooyu. Jërëjëf ci dégg-dégg boobu nga indi ci aaya boobu. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci jataay bi, di wax mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Ali Imran bi yëpp, ñu wàcc xam ne ay jataay yu bees incha allah mi ngi ñëw toftalu ci jataay yi nga xam ne moom lañ ci tàmbali. Gis ngeen lu mel ne alwasaaya, ñu ngi koy publicité incha allah muy tàmbalee jàll. Gis ngeen tamit seen émission tontu bataaxal. Gis ngeen émission actualité yi nga xam ne mi ngi am ak al oustaz Mbacke Sylla. Naka noonu yeneen ak yeneen dana ci topp, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñi ngi woo mbooleem sponsor yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi, ñu jàpp ci liggéey bu baax a baax. Ñu xam ne liggéey bi liggéeyu diine la, te képp ku ci dugal sa alal da nga ci gis sa bopp bu baax a baax, ndax jataay yi macha allah ñi koy bàyyi xel bari na lool ci biir réew mi ak ci bitim réew. Waaye du ñu fàtte di nuyu mukk soxna yaay soxna Faat Diallo mi nga xam ne waxtu wu ne mooy coordonné jataay yi, waxtu wu ne mooy sonn ci liggéeyu seen bi ngir lu ko jëmale kanam. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko gudd fan, may ko fekke akuk tal. Waaye naka noonu liy nuyoo Pape Doudou mi nga xam ne waxtu wu ne moom la ñu àndal ci wàllu caméra bi, ci cawarte geeg yëpp. Ñu ngi koy jaajëfal, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di woo ñëpp rek ñu ñëw jàpp ci scène bi, jàpp ci liggéey bi, ci émission bi nga xam ne mooy émission Ad-Dinu Nasiha, ñu ci ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Cheikh Dieng. Waxtu wu ne incha allah ñu ciy dikk ak yéen. Bu neexee suñu borom incha allah dana àndaat ak beneen oustaz ci beneen wàllu waxtaan ci Ad-Dinu Nasiha. Ñi ngi leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer incha allah da nga mën a abonné.